Asalaamaaleykum. Ma ñëw tuuti rek pour wax lu jëm si defoon na ma si vidéo démb, dama see defaat vidéo tey, mooy lu jëm si entre problème lëx lëx la. Waaw, yaakaar naa lëx la, moom moo la liggéeyal Antoine fële sa Touba, si li mu wax wala bokk si ñi nga xamante ne moom la ñu oowoon pour jox leen 300 000, suñu mbokk patriote Touba yooyu. Tey ñu leeral ka ginnaaw ba biy lëx génnee ne moom moo leen oowal boppam, may leen si ab xaalisam. Yow lëx, loolu laa wax, gars yi génn démentir. Te ñaari nit ban waxee wala ñetti nit ban waxee la ñu wax nuroo, yow nga génn wax safaan ba amee kalafen. Yow laa doon, yow mi kenn ak nit ki. Moo tax lëx, li ma laa conseillé moo la lëx ab guni laal, ab guni laal, defaral sa avenir. Lëx, defaral sa avenir. Ñi nga toppa nii dañ fay jóg léegi, yàggul tuuti moo leen dese. Yow ne yaa fay continuer des nekk, avenir gi mu ngi sa kanam. Xoolal li ngaa def lëx, lëx, xoolal li ngaa def. Kenn xamul laa la nuru nii, nga mel ni hippopotame ba ndaw. Lëx, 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 nekkal nit. Yow daa am 300 000 yaa maye, nekkal nit. Yow nekkate yow la ñoo jox xaalis bi pour nga la woote naan waxal si Antoine la rafet, man ma jox la. Ba duggee nga envoyé ma lien bi ba ma xam ne dugg na, ma jox la 300 000. Lëx, nekkal nit te nga bàyyi say tappale yi.